أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk mi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la ndokkeel bu baax, di la ñaanal tey sàkku ci yow ñaan, di ñëw ak yow ci sa 29eelu yóbbal ci koor gi. Incha Allah, ñaan Yàlla mu may ñu àggaleeg sunu sago. Koor gi, comme nin ko waxee rek, mu ngi ci cat li. Buy dem, Yàlla nañu fi bàyyeeg ci jàmm, waaye buy ñëwaat, Yàlla nañu fi fekkaat ci melokaan bu gën. Yàlla na Yàlla dàq mbas mi, mu génn réew mi, mu génn àdduna bi, bàyyi ñoog suñuy sago, incha Allahu taala, wuutalal ñu xéewal goo xamante ne si kawe na suñuy njort, incha Allahu. Xam naa ne yóbbal yi tamit ñu ngi ci cat li, incha Allahu, ci weeru kooru ren ji. Xam naa daal bu soobee Yàlla dinañ am 30 yóbbal, incha Allah, bu nu wooree 30 fan muy 30. Bu nu wooree 29 tamit, incha Allahu, dinañ leen yónnee beneen audio boo xamante si moo koy matal 30, incha Allahu, ci bisu korite bi. Bu fekkee 29 la nu woor, bu nu wooree 30 tamit, incha Allahu, di ngeen am 30 audio. Ala kulli xaalin, ñu ngi woon ci Seydina Omar radiallahu anhu, ñu ngi woon ci pouvoir ñi nga xamante ne si Yàlla dénk na leen ko ñu koy foowe, waaye ñu ngi tamit ci ñi nga xamante ne si daal seen ndombay tànk la ñuy utiliser. Seydina Omar radiallahu anhu mooy président de la République ci waxin. Seydina Amr ibnul Aas di ku baax, moom tamit di ku baax, ci gaay yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bokkoon. Moom gouverneur la, waaye doomam a ngay utiliser pouvoir am di ko fooye. Xëy na sax yëgul, xëy na sax xamul li xew. Doom ja tamit xëy na jikkoy ndaw moo ko jàpp ba mu defee noonu. Waaye daal Omar, ala kulli xaalin, mu ngi taxaw war a àtte, war a joxe leçon bu baax, wala mu jeng def lu bon, waaye Boroom subhaanahu wa taala ngi jàkkarloog moom. Seydina Omar, bi loolu amee, ñu ñëw way juru xale bi nga xam ne moom lañ duma, ne ko sa gouverneur ba kat doomam moo dóor sama doom ji te mënta fayu, ndax bu fayoo ay njaaxum mën na ko caa fekk. Moo tax ma ñëw ci yow mi nga xam ne yaa ñu boole ñun ñëpp yilif te ñoo la fi teg, kalaame si la. Seydina Omar daal di bind leetaram, daal di yónnee Amr ibnul Aas, daal di koy woolu ne ko na ñëw ci jamono yi. Daal ne waa ji, yow tamit bu Amr ibnul Aas ñëwaatee nga ñëw. Amr ibnul Aas jot na ndigal la, ñëw jot na mu ñëw. Amr indaale doomam, ndax moom tamit Omar da ko demandé lool ci lettre bi, ne ko ne indaale doomam. Bi mu ñëwee indaale doomam, Omar ibnul Xataab woolu ki nga xam ne mooy copte bi, ne ko ne indi doomam. Nettaliwaat la xewoon. Xale bi net jaaraat fa mu jaaroon. Doomu Amr ibnul Aas bi mënta weddi doomu gouverneur bi, ndax xam na ne moo def lii. Bi loolu amee nag, Seydina Omar radiallahu anhu nan lay àttee? Dafa jël yat wu tolloog wa xale ba yoroon di ko dóore doomu jàmbur, mu jox ko doomu copte bi, na ko fayul. Waaw, na ko fayul. Ñépp di xool, ministre yaa ngi xool, député yaa ngi xool, ambassadeur yaa ngi xool, gouverneur, moroomi gouverneur yi Amr ibn al-As yaa ngi xool. Waaw, mu ne xale bi nga xamante ne si dañoo sous-estimer famille ba mu bokk, dañ koo xeeb, dañ koo marginaliser. Mu ne jëlal yat bi nga dóor doomu gouverneur bi. Waaw, xale bi jël yatam moom tamit, ndax xolam jeex na, mu commencé dóor. Mu dóor xale bi ba xolam sedd, ba fayu. Waaw, ba xolam sedd, mu jël yar bi delloo ko Omar ibn al-Khattab. Waaw, delloo ko Omar ibn al-Khattab. Omar ibn al-Khattab daan ne xale bi: boo dóoroon gouverneur bii di Amr ibn al-As, waaw, boo dóoroon gouverneur bii di Amr ibn al-As, duma la wax dara, ndax xale bi li mu la def.
Pouvoiru baayam la utiliser, moo tax mu koy def. Kon boo dooroon sama gouverneur bi tamit, duma la wax dara la. Waaw, dal di gees ne gouverneur Amr ibnul As: "Mata staabadtumu nnaasa wa qad waladahum ummahatum ahraar?" Waaw, kañ ngeen tàmbalee def nit ñi ay jaam, jàpp nit ñi en otage? Waaw, def leen ay esclave, ay esclave. Waaw, kañ ngeen commencé def nit ñi ay esclave, te seeni way jur biñ leen di jur ay gor yu set wecc lañu woon? Waaw, lan la ñuy jànge ci loolu? Mooy Seydina Umar radiyallahu anhu, kenn gënu ko woon a maandu, waaye joxe na exemple. Waaw, mbokk yi, tey jii ci sunu buur yi ci àdduna bi, waaw, ci sunu buur yi ci àdduna bi, bu nu jekkoo ndax dañuy baale, wala buñ jekkoo dañuy jekkali? Ndax jëluñu seen pouvoir bi, yor seeni yat, nga xamante ne si waroon a xam ne nit ñi ñoo boole seeni buy ak seeni daqaar, waaw, fal leen fa nu nekk, ne leen saytul leen ñu sunum réew, jox leen ay oto, jox leen carburant, jox leen yoon wi, bu ñuy tukki ñëpp wàcc, kenn du jaar ci yoon wi. Waaw, jox leen suñuy avion, jox leen géej geeg suuf seeg jaww ji. Ndax ñu ngi xool lii seen digganteeg seen borom subhanahu wa taala? Waaw, loolu Yàlla mooy joxe nguur, waaye képp kum jox nguur war ngaa bàyyi xel loolu. Waaw, loolu war nañ ko bàyyi xel bu baax, mbokk yi. Ndax ministre yaa ngi bàyyi xel loolu? Waaw, ndax gouverneur yi ñu ngi bàyyi xel loolu? Ndax ambassadeur yi, ndax maire yi ñu ngi bàyyi loolu xel? Ndax chef de quartier yi, ndax chef du village yi, ndax ñu ngi bàyyi xel loolu, mbokk yi? Ndax jàngalekat bi nga xamante ne si Yàlla jox na ko pouvoir ci kawi élève am, ndax mu ngi xool loolu? Waaw, ndax mu ngi xool loolu? Sëriñ bi nga xamante ne si Yàlla jox na ko pouvoir ci ay taalibeem, waaw, ak njabootam, ndax mu ngi xool loolu? Waaw, ndax way jur wi nga xam ne Yàlla jox na ko baat ci këram, ne ko yow yaa jiite, yaa diriger, ndax du jël pouvoir boobu Yàlla jox ko rek muy noot njabootam, lu ko neex mu def loo leen ko, muy noot ay soxnaam, lu ko neex mu def loo leen ko, wala lu ko neex mu def leen ko? Waaw, mbokk yi, ndax boroom kër du jël pouvoir boobu Yàlla jox ko, mu toog ci kaw boppu jabaram, lu ko neex mu def loo ko ko? Waaw, waaye tamit ndax Yàlla joxul yenn jigéen ñi pouvoir ci seen kaw jëkkër, ba tax seen jëkkër am faiblesse ci seen kanam, ñu utiliser faiblesse boobu ba abuser ci seen pouvoir, ñoom tamit bàyyiloo seeni borom kër seeni bëgg-bëgg, bàyyiloo seeni borom kër seeni mbokk? Waaw, bàyyiloo si fexe ba sa jëkkër bàyyi ay mbokkam yépp ba ko, ndax rek am na benn faiblesse ci sa kanam. Te loolu Yàlla moo koy binde nit. Léeg-léeg nit ku nekk am na koo am faiblesse ci kanam. Waaw, loolu ndax sunu borom subhanahu wa taala bëgg na loolu wala bugg ko? Mbokk yi, boo déggee xissa bi ma la nettali, di nga xam ne lii yépp sunu borom subhanahu wa taala daf koy bañ. Waaw, ndax amul xarit yoo xamante ne si tey jii am nañu ay xarit yoo xam ne dañ leen a bëgg ba gëmewuñ leen, ñu utiliser mbëggeel googu ñu leen bëgg, wala ñaar ñu bëggante, moo xam góor la ak jigéen, wala ñaari góor wala ñaari jigéen, kenn ku nekk ci ñoom jël pouvoir ba nga am, muy lan? Muy kii kat dala bëgg ba gëmewu la. Xëy na sa xarit la bu fekkee góor ak góor la, xëy na sa xarit la bu fekkee góor ak jigéen la, waaye xëy na tamit mën naa am xaritoo la bu fekkee ne góor la ak jigéen laa bëgg a wax, bu fekkee xaritoo la foofa, wala boog bu fekkee ne diggante relation amoureuse la boo xamante ne si ñoom ñaar kat dañoo nobante wala yu mel noonu, kenn ka am faiblesse ci kanamu ka ca des, ba tax kenn ki utiliser pouvoir boobu di ko def loolu ko neex, di ko jaarloo fu ko neex. Mbokk yi, ndax amul jaaykat boo xamante ne si Yàlla jox na ko marchandise moo xamante ne si moom dong moo ko am ci dëkk bi, wala barab ba muy jaayekat moom dong moo fay jaay sax, mu utiliser pouvoir am boobu mu am, ndax xam na ne li mu am ñépp soxla na ko te keneen amu ko fi ku dul moom, mu yokk njëg la ba kenn du ko mën a jënd, wala boog bala ñu koy jënd dina ñaq tooy xepp? Waaw, mbokk yi, ndax amul koo xamante ne si tamit day jënd te xam na ne jaaykat bi ñëw soxla na xaalis, te li muy jaay waa ji moom dong moo ko fiy jënd, moom dong moo ko fiy jënd? Bu ko defee mu jël njëg la wàññi ko lool, ba pare naan ko nag boo bëggee jël, boo bëggul bàyyi. Mbokk yi, loolu lépp ci fooye sa pouvoir la boo xamante ne si Yàlla moo la ko may, te pouvoir la boo xamante ne si Du yàgg. Waaw, du yàgg. Mbokk yi, loolu lu jar a bàyyi xel la, ndax léeg-léeg chauffeur du ko def. Waaw, ndax léeg-léeg chauffeur du ko def, daal di taxé nit ñi, ndax xam na ne fa nu jëm bëgg nañ faa dem, yàkkamti nañ lool, am nañ soxla lool, mu yokk paas ya ba paas ya cher lool. Waaw, ba mu cher lool, ndax ñeneen ak ñeneen duñ ko def, ndax Yàlla mayu la garaat boo xamante ne si koo dóor du sañ a fayu, koo saaga xëy na du sañ a fayu, ngay utiliser loolu di saaga nit ñi, di leen dóor, di bew ci seen kaw. Alaa yadunnu ulaika annahum mabuusuun. Yàlla nee na xanaa njortu leen ne bis dina ñëw ma jàpp leen yéen ñépp, waaw, dekkal leen nag, war leen a fay seeni jëf. Mbokk yooyu yépp ay feela yoo xamante ne si mu ngi am ci biir réew mi, mu ngi am ci biir réew mi te jara bàyyi xel. Yéen salaa salaam waxoon na ne mujjug jamono dina am nit ñoo xamante ne si dañuy yor ay yat rek di dóor nit ñi, waaw, ci lu dul yoon. Waaye ñooñu day duñu dugg aljanna, duñu mos xetu aljanna. Waaw, mbokk yi, nan bàyyi xel bu baax a baax a baax ndombay tànk yi nu Yàlla may, ñu bañ di ko utiliser, di ko tekki di ci dóor nit ñi. Waaw, ñu bañ di ko tekki di ci dóor nit ñi. Kenn ku nekk ci ñun dafa am ñu ma cité rek, waaye waxtaan bi ku ko dégg di nga xam ne kenn ku ne am na pouvoir bu Yàlla comp jox la. Pouvoir booba mu comp tuuti ci nguuram jox la, boo ko jëlee di ko fooye, wëlbati ko def ko aw yat di ko dóore nit ñi, na la leer ne bisa ngi ñëw sunu borom subhaanahu wa taala jàpp la. Nee na inna rabbaka la bil mirsaadi, ñu tekki sa ndombay tànk ya, tekki sa garaat ya, tekki sa galoo ya, laxas la ak perkaal, yóbbul Yàlla ne Yàlla ki doon fooye sa nguur gaa ngi nii. Waaw, suul la ci pax mu sew, daal dem seen yoon. Mbokk yi nag, Yàlla nañ Yàlla muccal ci loolu, incha allahu taala. Bu subaa ñu ñëw ci beneen yóbbalu koor. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.